Voilà, comme niñ leen ko waxee rek, ñu ngi nii taxaw ak ki nga xamante ni si moom mooy Ndeye Astou. Dañuy bàyyi Ndeye Astou mu daal di nuyoo ak yéen, après ñu daal di laaj ko mu daal di ñuy tontu. Ndeye Astou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ndeye Astou, tey ñu ñëw fi nga xamante ni si moom mooy marché bu mag, ñu ñëw fekk la ngay waxaale ay cheveux pour jënd ko. Nan nga gisee tabaski bi?
Ah, sant Yàlla rek, comme que ñu ngi, Yàlla mu ngi ñuy dimbali ñuy dund ba fekkee ko, sant suñu borom rek. Waa, di kontaan bu baax, ndax Yàlla moom bu la bàyyee nga dem ba fekkee tabaski bi rek, da ngay sant Yàlla. Waa, gis nga, ñëw nañ fi di préparer suñu bopp, yaa ma gën a xam, ndax loolu lañ fi am. Waaw, loolu lañ fi am. Àdduna moom amul benn solo, ñun moom lii rek la ñu am ci àdduna. Suñu borom dañuy dee leen bëggee, ma leen di bégal. Moo tax ñun chaque jour lii rek la ñu am, dañuy ñëw fi xool li ñu bëgg, ñu jël ko. Waaw, yaa ma gën a xam, wut suñuy cheveux, wut suñuy accessoire, yaa ma gën a xam, bégal suñuy alaaji rek nag.
Ndeye Astou, mën nañoo xam Ndeye Astou moom lan lay liggéey?
Waaw, man salon laa yor, coiffeuse.
Coiffeuse. Ndeye Astou, nga nekk coiffeuse, instant bi ñu nekk ci période tabaski, ku nekk xam na ni dañoo nekk ci corona, mu metti lool. Liggéey bi ndax mi ngi dox?
Ah, dox bu yem rek, waaye nag sant Yàlla rek, sant Yàlla tuuti tuuti rek.
Clients yi ñu ngi ñëw bu baax wala par rapport ak yeneen at yi nga xamante ni si moom moo passé, ndax ren moo gën a yokk wala daaw moo gën?
Non, ren moo tane, ren moo tane, parce que daaw moom macha Allah gisoo kenn. Daaw moom bañ na ko ba place yi sax macha Allah dañ koo tëj, tijjiwuñ ko. Mais ren moom moo tane, parce que nit ñi ñu ngi ñëw di soxla li ñu di wax li ñu bëgg, di santaane. Macha Allah, nit ñi daal ñu ngi ñëw tuuti tuuti rek, mais moo tane daaw daal.
Ñu gis ne léegi ñu si bari ay perruque la ñuy utiliser, ndax létt bi moo gën a dox wala perruque yi moo gën a dox?
Non, perruque yi moo gën a dox, perruque yi moo gën a dox ak torchade daal, parce que ñu bëri dañuy def seen torchade, def seen perruque. Waaw, bu ñu kiyee bu tàngee ñu dindi perruque yi, des ak seen torchade, mais perruque yi daal moo gën a dox. Waaw, perruque yi daal, torchade yi waaw moo gën a dox.
Macha Allah. Tey ñu gis la nga ñëw fi nga xamante ni si moom mooy marché bu mag, ñu fekk la ngay waxaale ay greffage. Greffage yi ngay waxaale, da nga koy jënd pour jaayat ko wala da nga koy jëndal sa bopp?
Non, dama koy jëndal sama bopp, dama koy jëndal sama bopp, mais kii yëguma di jënd di jaayaat, dama koy jëndal sama bopp. Daan naa jënd kii nag ay cheveux nii di ko jaay noonu, di ko yëkkati ay kii ak yooyu noonu, mais bii moom dama koy jënd pour sama bopp, waaw, sama bopp.
Macha Allah. Lan ngay wax ñi nga xamante ni si ñoom ñoo lay seetaan ak sa moroom coiffeuse yi nga xamante ni si ñu ngi toog di la seetaan, ak lan nga leen di conseiller?
Waaw, sama mbokk coiffeuse yi maa ngi leen di conseiller ñu sant Yàlla rek. Waaw, te xam ne lu dikk rek ñu jàppee ko mbiru suñu borom, ndax Yàlla moom mi la sàkk jox la sa liggéey ngay liggéey, moom mooy xool anam bu ko neexee rek mu defee la ko noonu. Dama leen di ñaax, ñaanal leen ñu passé ko ci jàmm, xéwal gi ñëw macha Allah, ñu liggéey ko tempo tempo daal. Te ku ne tamit la nga jot rek nga jàpp ni loolu mooy sa wërsëg. Waaw, loolu tamit ci la, ku nekk li nga jot rek jàpp ne yow loolu la Yàlla sant, loolu la Yàlla doyloo, ci la yem daal. Waaw, Yàlla sunu borom daal, ku nekk daal lim la cërale rek yem ci. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax.
Balaa ñoo tàggatoo, lan ngay wax ci waa Tawfekh TV?
Tawfekh TV moom ca kaw ca kanam ci lu baax, parce que macha Allah jongo ma gu mel ni yow rek ku mu taseel moom macha Allah, ak sa càmmañ bu ñaawul bii nga àndal. Sant Yàlla daal, di gërëm sama jëkkër. Waaw, di gërëm sama jëkkër, ndax tey moo ma dooleel, moo tax ma taxaw fii di waxaale ay cheveux, ndax bu du woon moom mi tamit mooy loolu. Waaw, di sant sama yaay, man maay xaritu yaayam macha Allah. Waaw, di sant sama yaay, sant samay goro ñoom ñëpp macha Allah, waa koñ bi ñëpp.
Merci beaucoup Ndeye Astou. Dañ lay bàyyi rek ñu daal di dem xoolaat ñeneen ñi nga xamante ni si ñu ngi ci biir marché bi, ñu xool ñoom tamit ku si nekk say yëngu-yëngu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.